Wal yaxtanimha, te na ko màng, muslimun ab julit, yuhibbu kook dana sopp, at taxasuna sengiwu ga, mimma ci lépp loo xam ne yesu uhu dana ko naqari. Wali taalama, ak ngir nga xam, bi matlaiha ci ak njëlbeenam moom xasida gi, ni annahu naka moom mukaashafun ku ñu wuññal la, maanaam ku ñu muril la, laxoo ñeel ko, bi ismatihi ci muccam, minhum ca ñoom noon ya. Wala tan sa, te bul fàtte, xawla baadihim waxi lenn ci ñoom, inna saaxatal jumuhati naka waxtu ajuma wa, hiya moom baadal xasri nekk na ci gannaaw takkusaan, ila xurubi shamsi ba soxog jant ba. Ne boo seetloo la mu tontu kookee bokkoon ci ña koy jëlsi te doon ko laabire naa ko defal say pàgguteef ndax yaa ngi bëgg a àgg ci say noon. Sëñ bi ne ko Yàlla moom du wuute menn mbir te telewul ci menn mbir. Loolu wane na sëñ bi wakkiirlu gum wakkiirlu ci Yàlla ak wóolu gum wóolu ne mbir mi lépp Yàllaa ko yore, mooy def mooy dindi. Ne dalaa bëgg xamal nag yenn pàgguteef ya nga xam ne ca la sabab loo ba noppi nag doora bàyyi Yàlla. Loolu nag bokk na ca xasida gi nga xam ne dañu ko wan tënki ko xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, te nee na biñ ne suba la gaaw te ma dogu ci dem wuy ji tubaab yi, ajuma ji jiitu gaaw ba ca tëkkusaan sa muy ca ngoon nga laaway xasida gi. Te fekk na yonente bi sax booba defal na ma kaaraange ne ma demal dara du la laal, waaye ne teewul rek ma def xasida gi dolli ko fàggandikoo ndax rek topp sunna ci fàggandiku gi yonente bi waxan. Mu ne nag kon na la indil xasida gi ndax barkeeloo ko, ak it bépp jullit boo xam ne rek bëgg naa mucc ci la mu ragal mu farlu ci xasida gi, jàng ko, ñaan ci Yàlla musal ko ci lépp lu mu bëgg a mucc. Ak it day indi xasida gi ndax boo jàngee njëlbeenu xasida gi nga xamee ci ne Yàlla teel naa xamal sëñ bi ne ko sa noon yi moom mucc nga ci ñoom, duñu la mënal dara. Te it bul fàtte ne nee na waxtu wa ñu nangu ñaan ci ajjuma wuute nañ ci, waaye am nañu wax ne la dale gannaaw takkusaan ba jant bi so lay doon, mooy waxtu wa nga xam ne boo ci ñaanee rek ñaan goo ñaan mu nangu. Te sëñ bi nee na la ci ngoonu ajjuma ga muy ci takkusaan ga la def xasida gi tënkee ko xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, mooy rek araf wu nekk ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil araf wu ne mu def ci aw bayit. Mu ne kon nag da nga daal di xam ne rek waxtu woo ñu nangoo ñaan ci la sëñ bi defe xasida gi. Wa nasul xasidati, yaxub xasida gi nag mooy xamitu sant naa man buur bi nga xam ne yaasimu nii dana ma musal mina darari ci lor, min kulli shaytaanin ci sépp seytaane, wa jinnin ak jinne, wa basharin ak mbindeef. Subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom, rabban mbir mu muy ab buur, xafizan bi aji wattoo, axtami kook danaa aaroo bi xifzihi ci ak wattoom, minal balaa ci balaa, wa niqami ak ay mbugal muy ay tiis. Daa tàmbalee xasida gi ci wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo may musal ci lor, moo may musal ci lor yi seytaaneeg jinneeg mbindeef, kenn duma ci mënal dara. Loolu moo tax mu ne woon boo jàngee bayit wa njëkk ci xasida gi da nga ci xamee ne Yàlla musal na sëñ bi ci lépp luy xeetu lor, ndax dane sant naa buur bi nga xam ne moo may musal ci lépp luy xeetu lor, moo xam day bàyyi ko ci seytaane mbaa ci jinne mbaa ci doomi aadama. Daal di tudd sellu Yàlla ne buur la boo xam ne moom rek a mën a aare, man nag ci moom laay aaroo ba balaa duma jege, mbugal ak tiis duma jege. A'uudu danaa musloo bihi ci moom min hawaaya ci sama bànneex, wala ayni ak kañu rëbbu, wa min jamihil mudiyaati ak ci mboolem way lor ya, kulla xiinin ci bépp waxtu. Ci Yàlla laay làqu bëgg mu musal ma ci sama bànneexu bopp, bu ma lor seytaane itam bu ma lor dara lu amee lor itam bu ma jege. Nawaytu yéene naa An adduhu waxoo ma ñaan ko mustashfihan mbir mooy aji tinoo bi jaayi xibbihi ci darajay soppeem ba shafihi shufaha kay aji tinu way tinoo ña kay aji rammu way rammoo ña. Ahmadate moo di Ahmad Sayyidil wara kay sangu mbindeef ya musalliyan mbir mooy aji julli xale ci moom za tawassulin tey boroomu jotliku li rabbi jëm ci sama boroom. Ne dama bëgg ñaan Yàlla te jaare ko ci darajay soppeem bii nga xam ne bu ëllëgee ci bis penc ba nit ñi jaaxle ci moom la ñuy dem ñaan ko mu tinu suñu boroom, ndax suñu boroom tin waa atu penc ba dikk àtte leen ku ne dem fa nga war a dem. Loolu la ñuy wooyee ramu mi nga xam ne moo gën a mage, mooy waa penc ma bu taxawaay ba mettee ba nga xamee ne daal daanaka jiital leen yóbbu sawara sax moo xaw a tane ci ñoom wéyati di taxaw. Tey def ko ñu àkk rek ci gaa yu baax yi ba ci yonante yi mu joxe ngànt. Bu ñëwee nag ci yonante bi moom mooy dem ci boroomam daal di koy ñaan tinu ko mu ñëw dimbale waa att bi muy waa bis penc bi atte leen mbir mi jeex ku ne jëm fa nga war a jëm. Loolu la ñuy wooyee ash-shafaatu al-kubra, muy ramuma gën a mage te Yàlla jagleel ko yonante bi. Meneen ramm mu bokkut ak moomu nag Yàlla may na ko yonante yi ak yeneen gaa yu baax yi. Asalu danaa ñaan rabbiya sama boroom bi jaahi ci darajaam an na jaata mucc ga mina razaya ca musiba ya wa tanaazu'il buxaati ak xëccoonteeg way bew ya. Kon nag nee na maa ngi tàmbali ñaan gi di ñaan saa boroom ci daraja yonante bi mu musal ma ci lépp luy xeetu musiba, musal ma ci ba tey ci kàccoor yi nga xam ne àdduna rek lañu gis xir ci ba defee ne kuñ gis rek da koy jéem a xëccoog ñoom donte sax kooka amu ci soxla. Lakka ñeel na la alwara mbindeef yi yaa rabbi yow sama boroom xëpp Yàlla na nga may lii ñeel ma xismatan ak mucc minhum ci ñoom wa min kulli balaa ak ci bépp balaa wa niqmatin ak mbugal wala tiis. Sunu boroom yaa moom mbindeef yi, dama lay ñaan nag nga musal ma ci ñoom ñëpp ba buñ ma mënal dara, musal ma itam ci lépp luy balaa ak tiis. Jaxaltu def naa laka ñeel la yaa xafiisu yow aji wattoo ji nafsi sama bopp wajixatan muy ndénkaan fa anta yow dëban ci lu sax muy ba faaw un si yaay sama wéttal. Yàlla man day jël naa sama bopp dénk la ko te yow rek laay wéttalikoo. Xab Yàlla na nga may lii ñeel ma maa lépp loo xam ne uhibbu danaa ko sopp fi daaray ni ci yaari kër yi waa asim nii te nga musal ma fii maa ci ñoom ñaar minal xaaray ni ci yaari gàccee. Yàlla may ma lépp lu ma sopp di ko bëgg ci àdduna ak àllaaxira, musal ma nag ci lépp luy gàcceeg àdduna ak gog àllaaxira. Wajjahtu jubali naa wajhiya sama jëmm ilayka jëm ci yow rabbi yow sama boroom ma a wasilati ànd ak sama jotlikukaay mu yonante bi wa zakate loolu xas bi doy na ma. Mu ne suñ boroom sama lépp dama ko jëmale ci yow ànd ak nag sama kilifa sama jëwriñ te mooy yonante bi, loolu nag kon doy na sëkk. Najji Yàlla na nga musal janaa bi sama wàll min jamihima ci mboolem la nga xam ne yesoo dana naqaral. Wak fi da nga fegal xan ya walis ma kullama lépp loo xam ne yi waswisu dana jax-jaxee. Yàlla nga ma musal ci lépp lu di lu bon, fegal ma lépp luy jax-jaxee xol ak xel. Isrif Yàlla nga wëlbati al ahda noon ya turan boole seen xànni walis ma bin nabi ci daraja yonante bi wa ahli badrin ak ñooñ badar alkiraami ña di way tedd an nuj bi ña di ay tànneef. Yàlla dàqal noon yi ñu sori ma Te nga defal ma ko ci daraja yonante bi ak darajay waa ahlu badar ñu baax ña. Mun na Yàlla na nga xéewe xale ci man bi duxooli ca tàbbi ga saakinan mbirum may aji dal fi xis ni ko ci sa sange alxasiini say aji aaru aminan mbir may aji wóolu min hum ci ñoom. Yàlla may ma dugal ma ci sa kaaraange li nga xam ne ku ci xas dugg rekk dal nay mucc. Bu boobaa kon noon yi duñ ma mënal dara. Anta yow ëllëg si yaay ka nga xam ne temps si mu da nga musal man ka nga xam ne i'tasama jàppandu na bi ka ci yow min kulima ci lépp loo xam ne ya ummuhu dana ko jublu minan niqami ci ay mbugal. Yow de yaay koo xam ne ku wéeru ci yow nga musal ko ci lépp lu ko doon dëgmal si ci xeeti tiis ak mbugal. U fawwidu danaa féetale mbaa danaa joyal laka jëm ci yow umóor yi samay mbir abadan faaw. Wa kullu man te képp koo xam ne iltaja wéeru na laka jëm ci yow laa yur faddu deefu ko fëgg mooy deefu ko wacc. Man day sama mbir yépp yow laa ko féetale te xam naa ne ku làqu ci yow daldi mucc, du amati lu muy geesu. Ku ko wan gannaaw itam du ko saf. Waxaytanii fegal nga ma yaa barru yow aji baax ji kufran ak weddi, faqini Yàlla nag ma fegal darara ahlihi lori ñoñ weddi wa kulla fitanin ak yépp fitna. Yàlla day musal nga ma ci lu nuroog xeetu weddi, kon nag fegal ma lori gaa yi ñeme ba di la weddi, fegal ma itam mboolem xeeti fitna yi. Kuf fa Yàlla na nga fekk ak kuffal mushrikiina ténqi way bokkaale ña, ténq ya mooy loxo ya rek xani walis ma bi ahli badrin ci waa badar. Wajj xalan hum te nga def leen xis ni ñuy sama sëŋe. Sunu boroom defal waa ahlu badar ñuy sama kaaraange ba nga xamee ne yéefar yi duñu ma mënal dara, bu yëkkatee seen loxo jëm ci mënit duñ mën dara. Yaa barru yow aji baax ji ku nekkal lii ñeel ma wala tux jil nii te Yàlla boo ma rusloo duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira wa te jaawas te Yàlla na nga jéggal xani walis ma. Yow Yàlla mu baax mi jéggal ma dolli ma nekkal te bu ma rusloo mukk fii ci àdduna mbaa fee ci àllaaxira. Ukutub Yàlla na nga dolli bind asalaata dolli teral wa salaama ak dolli wóolu lil Mustafa ñeel kañ tànn bi alihi ànd ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam xalaa dawaamin ci sax. Yàlla maa ngi ñaan nga dollee defal yonent bi salaatu ak salaamu mook ay mbokk ma ci saxaabaam ba faaw. Fan xalaboo te ñu wëlbatiku bi ni'matin ànd ak xéewal minallahi gu tukkee ci Yàlla wa fadlin ak nganeel wa fadlin lam yamsashum laalu leen suun dara lu bon. Wa tabaxoo te topp nañu ridwaanallahi ngërëmal Yàlla. Wallaahu te Yàlla du fadlin boroom ngëneel la azimin luy aji rëy. Suma xaal topp mu wax alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla allasi Yàlla mi nga xam ne hadaana jubal nanu li haza jëm ci lii. Wa ma kunna te nekkunu woon li nahtadiya di jub wala di gindiku lawla an hadaana budul ko nag jubal nanu allahu Yàlla. Wa axiru daawaana te mujjug sunu sàkku wala mujjug sunu woote mooy an naka lay mbir. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla rabbil alamina kay borom mbindeef yi. Bi bayiti xasida gi daanoo sëñ bi da ko tëje fan xalabu bi ni amat minallahi ak alhamdulillahi lasi hadana li hasa ak wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Nga xam ne fan xalaboo ji bi ni amat minallahi saxaaba ya nga xam ne ñoom la noon ya doon ragalloo di leen xupp bañ ñu dem ca xare ba, ñoo waxan ni nun day doyloo nan Yàlla te Yàlla doy na sëkk. Yàlla dimbali leen bañ demee sax far xare amut te am nañ ca alali àdduna boole ji. Kon am nañu yaar alali àdduna ak ngërëmul Yàlla mi nga xam ne moo leen taxoon a dem. Lee mu daaneele itam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waa àjjana Bu ñu sàkkoo dara ca foofee ca àjjana fi saasa dañuy indi loola. Bu ko defee ñu sant Yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon sëñ bi ni mu tëj xasida gi ci wax jooju mooy rek xam ne moom itam yoonam wii day dellu si ànd ak mucc ak jàmm, ànd ak paju aajo ak ngërëmul Yàlla, delluwaat doole sant Yàlla boroomam. Unzur xoolal ilaa taxassunihi jëm ci sangewoom ga bi haadihil kalimati ci bile baat allati bi nga xam ne madaxaha tagg na ko allahu Yàlla, wa madaxa te mu tagg xawman aw nit taxassanoo ñoñ sangewu woon nañu, mooy aaro woon nañu bihaa ci baat boobu. Fa xaal te mu wax ne allazina ña nga xam ne xaala waxoon na lahum ñeel leen annaasu nit ña, ne leen inna naasa naka nit ña xadd jamaxoo dajale nañu mbooloo ki ngànnaay lakum ngir yéen, faxshawhum kon na ngeen leen ragal, fa zaadahum te loolee dolli leen imaanan gëm. Wa qaalu te ñu wax ne xasbunaa doy nanu allahu Yàlla wa ni'mati amul moroom al wakiilu Yàlla man wakiirlu. Wan damma te tàpp ilaa daalika jëm ci loolee xawluhoo waxam ja wala maata wajjaha ba dëgmalee ilayya jëm ci man an nasraaniyu nasraan ba qaidul jayshi kay aji womat xare ba xiinal taqay naa ci waxtu wan tasee fii Jeewal ci Jeewal yuridu boobu daa bëgg ay yukallima nii mu waxanteeg man.
Xawwaltu walbatinaa an walis ko wajhi sama kanam, wa tawajjahtu te ma jublu ilallahi jëm ci Yàlla mutadarri'an mbir mooy aji toroxlu mutaxassinan tey aji sangewu. Fa xaratu te ma jàng bismillahi rahmaani rahim 50 marratan ci ay yoon. Falaanat te nooy shiddatuhoo taram nga, wan kasarat te damm shawkatuhoo dégam nga wala ñawkaam la, wan tafa at te fay jamratuhoo xalam wa.
Dara doon nett li sëñ bi ni mu doon fàggandikoo te fekk na Yàlla xamal ko ak muccam, yonent bi defal ko kaaraange loo xam ne dara du ko mën a lor, waaye rek sëñ bi fàggandiku ndax topp sunna.
Mu ne seetal rek sëriñ bi ni mu jëlee xasbunallahu ni'mal wakiilu tënkee ko xasida gi, te fekk na xasbunallahu ni'mal wakiilu di wax ju rëy joo xam ne ña ko waxan mooy saxaaba yi bañ digganteeg Abu Sufyaan tase ca Badar dellu xeexaat, fekk booba lañ bàyyi ko Uhud. Abu Sufyaan nag bëgg bañ a dem ba noppi nag te duñu xam ne moom moo ragal a dem. Mu daal di wax ku ñuy wax Nu'aym ibn Mas'ud ne ko fexeel ba xuppal ma gaa yi yonante bi ba duñ ñëw. Nu'aym mu daal dikk naa leen, ah Abu Sufyaan day ak i gaayam li ñu dajale ci ay mbooloo mën leen koo dékku, kon nag yéen daal saye boo ngeen toog te moytoo dem.
Waaye xupp ga ak tiital ga dafa yokk saxaaba yi ak gëm akuk dëgër, ñu daal dem rek ca fañ diggante woon far xeex farul am, te fekkoon nañu yor lu ñuy jaay ñu far ko fa jaayaale amee ca bénéfice jariñal àdduna boole ci amaale ngërëmul Yàlla. Mu ne seetal nag sëñ bi ni mu jëlee xasbunallahu ji daal koy fàggandikoo def ci xasida googu, ak it lam la waxoon ca bu agsee Jeewal te tubaab ba muy Leclerc ka ñëw bëgg wàqanteeg moom. Gis nga mu ne la woon dama dumóoyu daal di wax bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, dolli ko aaroo dolli ko fàggandikoo ndax topp sunna, te fa saasa tubaab ba daal di nooy neer daal di wëlbati ko dem. Yooyu yëpp dala ci wan ne la rek sëñ bi day jëfe sunna, mooy def fàggandiku te teewul nag mu yank ci xolam ne Yàlla moom la mu nar dara du ci dañ, mooy def mooy dindi. Wa balaxa nii jot na ma wa saxa te wér na ne ànd axaahu naka mbokkam ma a Cheikh Ibrahim te mooy maam Ceerno Ibrahim min yow mi xaaba da dale ci bis ba fàddoo a cheikhu sëriñ bi ilaa yow mi rujuuxihi ba ca bisub dellu seem ga damee turuk mësta bàyyi la sabaaxan du ci suba wala masaan du ci ngoon alfan junni mina salaati ci julli xala nabi ci yonante bi Sallallahu alayhi wa sallam bi siixati allahumma ci waxiinu allahumma yow buur bi salli Yàlla na nga dool tedd nga xalaa sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad wa xalaa Ali sayidina ak ci ñooñ sunu sang Muhammadin Muhammad salaatan dool di teral tunajjina goog da nga nu musale bihaa ca moom min jamihil ahwaali ci mboolem tiit ya wal aafaati ak gàkk ya wa taqdi te ngay faj lanaa ñeelnu bihaa ca moom jamihal xaajaati mboolem aajo ya wa tutahhiruna te nga nuy laabale bihaa ca moom min jamihi sayiaati ci mboolem ñaawteef yi wa tarfauna te nga nuy yëkkatee bihaa ci moom xindaka fa yow ala darajaati gën jaa kawe daraja ya wa tuballighuna te nga nuy jotale bihaa ca moom aqsal gaayaati gën jaa sori dayo ya min jamihil xayraati ci mboolem yiw yi fil xayaati ci dund ga wa ba'dal mamaati ak gannaaw faatu ga ba'da xatmil mushafi ci gannaaw wàcce kaamil ba. Amal mushafu ndaal kaamil ba fa kaana nekkoon na xaa iman di aji taxaw bi xuduuri cheikhi ci teewaayu sëriñ bi sabaaxan ci suba wa masaan ak ci ngoon.
Wa amma salaatu ndaal julli ga ci yonante bi fama kaanat nekkutoon daa imatan di aji sax.
Fa yumkinu kon dana jàppandi ay yekkoona bu nekkee al idmaanu saxal ga bi amri cheikh yi ci ndigalul sëriñ bi aw bi amril xalifati wala ci ndigalul xalifa ba as-saalih bi aji baax an naasih kay aji laabiir xirsan ngir xir xalaa salaamati cheikh yi ci muccuk sëriñ ba waru juuxi akuk dellu seem. Wa ayyana te mu ràññeel moom xalifa bi muy maam Ceerno laxaa ñeel salaatu boobu ahlan ay gaay laa yaxfuloona ñooñ duñu sàggan an xaa walis ko laa sabaaxan du ci suba wala masaan du caagéenu ci ngoon. Yar asuhum dana leen jiite ashaabu waxambaane wa waaye nag raasa daa bokk ci yi nga xam ne yar isu ci kasara xayin gi mel na ne moo ci ëpp. Ashaabu waxambaane wa at taqiyu kay aj ragal Yàlla al kokkiyu kay koju kokki Sàmba Jóob te mooy Sàmba Jóob almaaruufu ka di kuñ xame bi Sàmba Astu ci Sàmba Astu. Faqad saluha yiw na amruhu mbiram wataala te yàgg xumruhu ak dundam wa tuufiya te faateef ko xaama waa firi sitri ci atum aji mati sutura rahmatullah yërmande Yàlla taxalaa kawe na alayhi Yàlla na doole nekk ci moom. Da doon nettali pàggutee fi sëriñ bi mu far ci boole sax pàggutee fi maam Cerno mi nga xam ne moom la dénkan njaboot gi. Nee na maam Cerno wér na ne ni sëñ bi demee ba nim dellusee mësta bàyyi benn yoon muy suba muy ngoon junni salaatu xala nabi te di ko defee ci salaatu bi nga xam ne buñ fonk la mu tàmbalee allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamihil ahwali wal afat banam daanoo ci fil xayaati wa ba'dal mamaat. Xam loolu moom dañ ko saxaloon ni sëñ bi demee ba nim dellusee suba ngoon junni yoon lañ koy def tey day fekk ñu wàcce ab kaamil ba noppi. Nee na nag wàcce kaamil bi moom bi fi sëñ bi nekkee itam daanañ ko def suba ngoon waaye nag salaatu bii ñu saxal nii moom benn nga xam ne sëñ bee ko digle woon ne dee leen ko def mbaa nga xam ne maam Cerno ci boppam moo jekki-jekki digle ko ndax rek xër gu mu xër ci sëñ bi delseeg jàmm ànd ak mucc. Maam Cerno sax dafa wutan ay gaay yoo xam ne ñu farlu lañu nga xam ne duñ ko fàtte benn yoon moom salaatu boobule suba ngoon rek ñu def ko junni yoon. Kam waxan sax mu jiite leen mooy ndaw lu sawar lu ragal Yàlla bokk ci waa Kokki ñu miine ko Sàmba Astu.
Ne sëñ Sàmba Astu Jóob moomu nag ku Yàlla defal ndimbal la jubal ay mbiram te itam ku guddoonu fan la.
Daa wax ne nag mi ngi faatu ci xaama waa firi sitri. Soo seetee nag xaama waa firi sitri lu war a tollool ci ab lim nga tàmbalee ci xëyin gi ci xaama ba ci raa gi ci ak sitri mel ne kon day doon 1329. Day mel ne kon bu doon ci noonu moo jiitu sëñ bi lool ndax sëñ bi mi ngi fi bàyyi ko wam sas 1346. Kon ñu laajaat ba xam lu mu jublu ci watu fiya xaama waa firi sitri xëy na ku ca defu gëstu da nga ca am lu wóor.
Mu ñaan nag si Sàmba Astu moomu di waaju baax, Yàlla dolli ko yërmande.
Wa minhu bokk na ca nazmuhu wayam nga li ahli badrin ñeel turi waa ahlu badar. Wa taxassunuhu akuk sangewoom ak aaroom daal bihim ci ñoom. Ayyaama muksihi ci fani saxam nga fii Ndar ci Ndar.
Wa atammahoo te mu motli ko, wa bayyadahoo te mu weexal ko. Weexal ko nag mooy toppaat ko, wéral ko ba mu mel na mu bëgg. Ndax buñ nee sawwada al maktuba mooy li muy bind, bind na ko mbind mu njëkk moo xam ne noppeegu ci, dana ko toppaat am lu mu ca defaraat. Tabyid nag moom mooy lam bindoon mu xoolaat ko, defaraat ko ba mel na mu bëgg. Wa dakarate mu tudd safaraxoo tukkeem ba maaxum ànd ak ñoom ilaa xaybatihi jëm ci tukkeem ba. Wa annahum ak naka ñoom yuxzoona danañu gàcceel man képp koo xam ne araadaxoo namm na ko bisu in ci lu bon. Wa atlaxa te mu wan alayhi ci moom kabiral jasirati magum dun ba, maanaam magum waa Ndar rek la bëgg a wax, te mooy alxaaja Muhammad Njaay Maabey. Wa aw saaxu te mu dénk ko bi xifzil bayti ci wattu bayit wa al awal wi aji jëkk, xataa yal taqiyaa ba ñu tasewaat baax du ci gannaaw ba. Fa faxala te mu def wal taqayaa te ñu tase ñoom ñaar ba'da sabaxati awaamin ci gannaaw 7 at wa ashhurin ak weer. Fa xakaate nettali.